بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allahu taala ñu fas yéene dellu siwaat ngir àndaat ak yéen ci weneen saar, muy suratul xujuraat. Suratul xujuraat, Yàlla mi ngi ko tuddee waa kër, maanaam waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Alxujuraat mooy néeg ya, néegi waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam, am ay néegi soxnaam. Noonu lañ tuddee saar wi muy alxujuraat, mooy ay saal, ay néeg. Saar wi nag, ci tàmbale gi Yàlla mi ngi ciy jàngale li ñuy wax savoir vivre, ni nga xam ne noonu la nit ki war a dundee ak ñi mu nekkal ak ñi ko wër, ci yar ba ak ci teggin ba, rawatina nag yar bi nga xam ne moo war a dox ci diggante jullit ñi ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu la saar wi di wax ci li ci ëpp ci moom. Yàlla mu ni: bismillahi arrahmani arrahim. Yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla. Yaa ayyuha, ee yéen ñi nga xam ni yéen, alladina, ñi nga xam ni, amanu, gëm ngeen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, topp Yàlla, topp yonent bi, yéen Yàlla mi ngi leen di woo, nee na: laa tuqaddimu, bu leen di jiitu, bayna yadayi llaahi, ci diggante loxo Yàlla suñu boroom, wa rasulihi, ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Inna Allaha, niki Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Loolu mooy lan? Yàlla woona képp koo xam ne ku gëm Yàlla la, ni yaa ayuha alladina amanu. Kon képp ku di jullit gëm Yàlla, Yàlla mi ngi lay woo ci tàmbalik saar bii. Lan la ca wax? Nee na: laa tuqaddimu, bu leen jiitu mukk, bayna yadayi llaahi, ci diggante loxo Yàlla, maanaam bu leen jiitu Yàlla mukk, wa rasulihi, ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam. Maanaam bu leen jiitu Yàlla ci wax, bu leen jiitu Yàlla ci jëf. Bul jiitu Yàlla mukk ci wax mbaa ci jëf. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla nag, ragal Yàlla ci jëfee ay ndigalam, wattandi ko ay tereem, bimtithaali awamirihi wa jtinaabi nawaahi. Ragal Yàlla ci jëf ay ndigalam, wattandi ko ay tereem. Inna Allaha, ngeen xam ni Yàlla kat, samiun, aji dégg la ci mboolem li ngeen di wax lépp, waaye it alimun, ku xam la ci mboolem li ngeen di jëf lépp. Ba bu ëllëgee yowmal qiyaam mu mën leen koo fay ba mu mat sëkk. Laaya bii nag laaya bu bari jàngat la, waaye nag dafa wàccoon ci ñaari saxaaba yu màgg, ñaari saxaaba yu jàmbaar lool, muy Abu Bakrin Siddiq ak Umar ibn al-Xattaab, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Ci ñaari saxaaba yi ci la laaya ji wàcc. Lan moo xewoon ci bis ba muy wàcc? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak saxaaba yi. Nettali bi ñu ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Zubayr, Buxaari yu moo solo xaddis bi. Nee na bis booba bi yonent bi toogee ànd ak saxaaba yi, dafa am benn délégation bu jógee ci Bani Tamim, maanaam délégation bu jógee ca dëkk bu ñuy wax Bani Tamim, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toog ak moom. Xam naa bala ñoo jóg nag, yonent bi war na leen a tànnal amir, maanaam war na leen a tànnal ku leen di jiite.
Bi délégation bi ñëwee, Abu Bakrin Siddiq, Yàlla na ko Yàlla gërëm, daat ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: amiril Qanqa Ibnu Ma'bad Ibnu Zurara. Mu ni ko digalal al Qanqa Ibnu Ma'bad mu jiite leen. Maanaam Qanqa Ibnu Ma'bad mën na leen a jiite, digal ko mu jiite leen. Omar Ibnu Alxataab ni ko amiril Aqra Ibnu Xaabis. Mu ni ko déedéet, waxal Aqra Ibnu Xaabis mu jiite leen, kii moo gën a yell ci jiite leen, mën na ko. Abu Bakrin Siddiq, Yàlla na ko Yàlla gërëm, ni ko maa aradta illa xilaafi. Ni ko Omar, yow bëggoo lu dul wuuteeg man rek, li ma wax daal nga bëgg a contre rek. Omar ni ko maa uridu xilaafak, bëgguma mukk da nga wax ma lay contre, bëgguma ko mukk. Kon nee na ko da nga maa bëgg a contre, mu ni ko bëgguma laa contre. Abdullah Ibnu Zubayr bi nettali xadis bi nag mu ni fatamaaraya xatta irtafaat aswaatuhuma. Nee na nag ñu daal di waxante ñoom ñaar ba seeni kàddu jóg. Abubakar ak Omar wax wax ba seeni kàddu jóg nag, kawe, kàddu ya kawe na. Fa nazala fi dalika hadihi al aya, wala bidayatu surati al xujurat. Nee na ba seeni kàddu jógee, Yàlla wàcce laaya ji, daat ni ee yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jiitooti Yàlla mbaa yonent bi ci kàddu mukk mbaa ci jëf. Kon bu mbir xewatee, toog leen ni tekk déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaleykum salaam. Wa jàmm rek, alhamdulillah. Kon bu mbir xewatee, toog leen ni tekk déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom moo war a jël décision. Bu leen jëlati décision mukk ci fekk yonent bi waxul mbaa Yàlla waxul. Dégg nga ko de. Léegi jàngat bi ñu ci war a am ñun mooy bul def mukk benn jëf ci lislaam, maanaam tàmbalee ko ci man mii di wax ak yéen, ak yéen ñii di ma déglu. Bu kenn ci ñun di def dara ci lislaam li feek amoo ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga wax be? Loolu mooy laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Bu ñu def dara ci lislaami Yàlla ji, benn jëf wala benn wax, lu dul dañ cee am ndigal bu jóge ci Yàlla wala ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ak loo yaakaar ne jëf ji baax na ko ba baax ba baax ba baax, li feeg jógewul ci Yàlla ak yonentam, bu ko def mukk. Soo ko defee doo ca amuk pay, te mën nga caa am mbugalu suñ borom tabaraka wa taala. Ak loo yaakaar ni jëf ji baax na ko, baax na ko nag, moo xam muy am njàng, moo xam muy ak werd, moo xam muy ak julli, moo ak lu mu mën a doon, li feeg jógewul ci kàddug Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ko def mukk. Ndax boo ko defee jiitu nga Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa am benn waay boo xam ni daa mas a jóg, dañoo julli fajar ba àggal, mu jóg di naafila di teg rek, di naafila di teg, di naafila di teg, di rokko di julli rek. Saïd ibnul Musayyib rahimahullah daat ni ko li ngay def ba ko, bàyyi ko, sa julli gii ngay julli bàyyi ko. Waa joojee doon julli ni ko ayuadibuni llahu fi salaa? Waaw, ndax julli gii may julli Yàlla daf ma ciy mbugal? Julli gii may julli nga ma koy tere, ndax Yàlla daf ma ciy mbugal? Ndax Yàlla sañ na maa mbugal ci julli? Saïd ibnul Musayyib, Yàlla ko Yàlla yërëm, ni ko laa, bal yuadibuka ala xilaafi sunna. Mu ne ko déedéet, Yàlla du la mbugal ci julli de, waaye dalay mbugal ci wuute gi nga wuuteeg sunna. Dégg nga wax bi? Yàlla du la mbugal mukk ci julli gi ngay julli, waaye nag lim lay mbugalee mooy wuute gi nga wuuteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay kàddu. Te yonent bi tere na julli fajar ba noppi ngay naafila. Waa ji nag moom julli na fajar ba àggal di naafila rek, jublu ci jaamu Yàlla. Mu ne ko bàyyi ko, ndax Yàlla daf may mbugal ci julli. Mu ne ko déedéet, du la mbugal ci julli de, waaye mën na laa mbugal ci wuute gi nga wuuteeg wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga wax bi? Kon lépp looy def ci lislaami Yàlla ji, am ci ndigal gu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala wala bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lenn loo ci def wala nga yokk ko ci yaakaar ni lu baax la, Yaa ngi wor Yàlla, yaa ngi wor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax nee nga yow Yàlla xamul woon lii wala yonent bi xamul woon lii. Dégg ngeen ko? Nañu ko bokk bàyyi xel ñun ñëpp bokki jullit yi. Léegi nag laaya ji Yàlla suñu borom continuer, danaa dikkaat ci Abubakar rek Omar. Yàlla mu ni yaa ayuha alladina amanu, ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla. Kon Yàlla woote waat na. Yaa ayuha alladina amanu, ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nee na laa tarfa'u, bu leen yëkkati mukk, bu leen yëkkati mukk aswaatakum, seeni kaddu, bu leen yëkkati seen kaddu mukk fawqa, ca kaw sawti nabiyi, kaddu yonent bi. Bu leen yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon bu leen wax ak yonent bi, bu leen yëkkati seen kaddu mukk ba mu féete kaw kaddu yonent bi, Yàlla tere na ko. Waaye nag mu ni wala tajharu, bu leen di biral, lahoo ñeel ko moom yonent bi, bil qawli ci wax, ka jahri comme biralut baadikum lenn ci yéen li baadin ñeel ña ca des. Maanaam ni ngeen di biralante ci seen biir ci ay wax, bu leen ko biralee seen diggante ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tey boo seenoon mbay di dox di dem fële, ña ngi topp ci ginnaawam lu war a mat ay 100 mètres, ni ko mbay mbay oh mbay xaar ma xaar ma mbay oh. Loolu mu def nag mën nañ koo séq, waaye nag bu ko def yonent bi alayhi salaatu wasalaam mukk. Da ngaa soxla yonent bi, àggal ba ci moom, te boo koy wax bul ko wax ay Muhammad, nee ko yaa nabiyallah, wala nga ne ko yaa rasulallah, yow yonent bi Yàlla bi, mbaa nga ne ko yow mi Yàlla yónni. Waaye bul àgg di ko sàllalu mukk, bul ne ko Muhammad, déedéet. Loolu du yar, du teggin ci diggante jullit bi ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye ne ko yow mi Yàlla yónni, wala nga ne ko yow yonent bi Yàlla bi, dégg nga ko. Waaye it bu leen wax di yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy bu yonent bi waxati mukk ngeen di ci teg baat, wala ngeen di wax ak moom di kaweel seen kaddu ci kaw kaddoom, bu leen ko def mukk. Loolu ba tey jàngat bi mooy yow jullit bi, saa boo déggee ñu ne la Yàlla suñ borom nee na nangam wala yonent bi nee na nangam, bul ci teg baat mukk mukk mukk. Lenn rek moo ca war a tegu mooy jëfe. Yàlla moo ko wax, jëfe. Yonent bee ko wax, jëfe. Yàlla moo ko tere, bàyyi. Yonent bee ko tere, bàyyi. Waaye amul c'est-à-dire, amul waaye, amul seeka nangam sangam, déedéet. Waxi Yàlla ak yonentam amul seeka, amul c'est-à-dire, amul waaye. Jëf rek, sam'an wa taatan, jëf rek moo ca tegu. Bu dee lu ñu tere la, bàyyi. Bu dee lu ñu war a wax la, waxal. Bu dee lu ñu war a def la, defal. Bu dee lu ñu war a bàyyi, bàyyi. Amul c'est-à-dire. Dégg nga wax bi? Loolu mooy bul yëkkati sa kaddu ci kaw kaddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bu ko sàllalu mukk. Bul àgg ba ci moom ne ko ay Muhammad, man nag amoon naa nangam sangam, déedéet. Ne ko yow mi Yàlla yónni, mbaa ne ko yow yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dañu war a am yar ci diggante ñun ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg ngeen ko de? Waaleykum salaam. Dégg nga ko? Léegi nag gis nga laaye ji, laaye ju njëkk ji wax naa la mi ngi wàcc ci Abu Bakr Siddiq ak Umar ibn Xattaab, Yàlla na Yàlla gërëm leen. Laaye ji topp ci it ba tey ci ñoom la wàcc, ndax bañ doon wax ba seeni kàddu jóg, Yàlla mu ne bu leen yëkkatee di seen kàddu mukk ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Bakr Siddiq nee na laaye ji bi mu wàccee ci moom, maanaam bi mu wàccee bokk bi ko Yàlla wàccee ba ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam di génne àdduna, saa buy wax ak yonent bi day wax ndànk ndànk, daanaka day ñëw ba ci nopp yonent bi di ko déey, ndànk lay wax, kenn mënatul déggati kàddoom ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar ibnul Xattaab it mu ni ba laay ji wàccee ba ni fi yonent bi jógee, mësta toog ak yonent bi di yëkkati kàddoom. Maanaam day wax a wax ba àggal lenn ci mbooloo bi ni ko Omar loo wax dégguñu la de, waxal ci kaw dégguñu la. Loolu mooy Yar bi Yàlla yar saxaaba yi, yonent bi yar leen ko. Bu ñu déggee Yàlla àddu rek, dañuy fexe ba loolee Yàlla wax, bu dee tere la ñu bàyyi ko définitivement, waaye bu dee ndigal la ñu def ko ba faw, ba keroog ñu génn àdduna. Dégg ngeen wax be? Am na benn saxaaba bu ñuy wax Saabit Ibnu Qays. Saabit Ibnu Qays dafa nekkoon ku amoon kaddu, kaddum dafa kawe woon. Su daan wax kaddu gi day yëkkati ko, day kawe lool. Te da daan waxtaan ak saxaaba yi léegoo-léeg, di leen waar, di xutba. Su daan wax nag day yëkkati kàddoom ba mu kawe. Waaye nag bi laaya ji wàccee, Saabit Ibnu Qays dafa dem toog këram. Su julli jotee mu ñëw julli si, su paree delluwaat këram, dootul toogati ak yonent bi. Jataay bu yonent bi toog dootu fa toog. Su jullee ñibbi na këram, tëju këram. Waaye nag dafa nekk këram nag di jooy rek. Benn waay dañ koo gis dem seeti ko, ni ko Saabit, lu xew, gëj nañu laa gis bi? Saabit ni ko man nitu sawara laa. Dëgg la wax bi de. Saabit ni ko man nitu sawara laa, ndax kat man damaa nekk ku rëy làmmiñ, sama kàddu day jóg lool ci kaw kàddu yonent bi saa su nekk. Te man dégg naa yonent bi jàng laaya boo xam ne ci man mii maa tax Yàlla wàccee ko. Te nag Yàlla nee na sama jëf day yàqu, kon sama jëf yëpp yàqu na, man sawara laa jëm. Moo tax mënatuma génn ci bitti mukk di wax ak yonent bi, baa may def ak moom dara. Am naa gàcce lool. Waa ji delluwaat, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa ji delluwaat benn bis, yonent bi gëj naa gis Saabit, ni ko ni waaw gaañi ana Saabit? Saabit gëj naa ko gis ci jotaay bi de. Waa ji demoon seeti Saabit daal di nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ko Saabit wax. Yonent bi ni ko déedéet, laa qul lahu, mu ni ko boo demee ci moom ne ko innaka lasta min ahli nnaar bal min ahli ljanna. Nee na ko déedéet, yow doo waa sawara de, àjjana nga jëm yow. Allahu akbar. Moo tax Anas mi doon nettali xadis bi def ni bisub keroog la ñuy gis Saabit di ànd ak ñun di dem ak a dikk, ñu xam ni Saabit mii nitu àjjanaa ngi nii. Waaye nag bi Saabit déggee loolu, yonent bi ne ko yow àjjana nga jëm, doo dem sawara, àjjana nga jëm. Xanaa loolu koy mooy lu la neex defal. Waaye Saabit ñëw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yonentab Yàlla bi, bis ni ki tey dootuma waxati mukk kàddu goo xam ne day yëkkati ci kaw li fekk yaa ngi fi. Xoolal ma lii sëñ bi, yow nee nañ la àjjana nga jëm, waaye nag ànd ak loolu nga ne ko dootuma waxati ci kaw mukk, ndax am yar ci yow ak teggin ci yow. Donte nag nee nga àjjana laa jëm, waaye danaa yaru. Allahu akbar. Dégg nga wax bi sëñ Modou? Noonu la saxaaba yi meloon, noonu la saxaaba yi demee. Kon Yàlla mu ne bu ñu yëkkati suñuy kàddu ci kaw kàddu yonent bi, waaye bu ñu ko sàllaloo. Sàllalu nag mooy sa moroomu baay nee ko baay, donte da nga aw ci tur yaay ne ko baay Pape Diop masalan, baay Mbay masalan, baay Jaw. Waaye donte da nga aw ci tur yaay, njëkkal ci baay ji, yaay diw, bàjjan diw, tante diw. Maanaam gone day am yar ci baayam wala ci magam. Moroomu baayam mu ne ko baay, moroomu yaayam mu ne ko yaay. Waaye nag ñun jullit ñi nag ci yonent bi buñ ko wax Muhammad, nañ ne ko yow yonentab Yàlla bi. Moo tax yow miy waaraate sax di waxtaan, sa wax bu mu bari Muhammad, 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 déedéet. Saa booy tudd aw turam neel yonentab Yàlla bi, wala ngën ji mbindeef, wala ki Yàlla yónni ki. Lu tax ma ne la ngën ji mbindeef? Ndax yonent bi moo gën nit ku Yàlla bind, yonent bee la gën. Yonent bee gën ku Yàlla bind, nit ku Yàlla bind yonent bee la gën. Moo ci gën a baax, moo ci gën a ragal Yàlla, moo ci gën a bëgg Yàlla, Yàlla moom la gën a bëgg, te moo ci gën a jub, moo ci gën a jekk, moo ci gën a am fit. Dégg nga wax bi, moo ci gën a am fit. Wala boo déggee léeg-léeg ñu naan di jéem a gaar, dafa daw ak dawul, dafa ragal ak ragalul, yonent bi moo ëpp fit ci lu Yàlla bind. Xare bi mu mujjee dem xare booba mi ngi am 62 at. Te booba moo nekkoon, moo jiite woon xare bi, moo nekkoon général bi. Maanaam xare bi mu mujjee xare 62 ans la am, te moo nekkoon général bi, maanaam moo ko dirigé.
Maanaam mooy jiitu ci kanam. Kooku xanaa am na fit, te boobu 62 at la am. Kooku jàmbaar la. Ok, mu ngoog. Su ko defee nag Yàlla mu ni su ngeen di sàllalu aw turam mbaa ngeen di wax kàddu mu jóg ci kawam, an taxbata, kon day mën naa yàqu amaalukum seeni jëf, wa antum te yéen laa tash'uruna du ngeen ko yëg. Seeni jëf mën naa yàqu ci loola te du ngeen ko yëg. Jàngate ngi nii. Kon ndeke ñu ne la Yàlla nee na nangam, mbaa ñu ne la yonent bi nee na nangam, nga bëgg caa teg c'est-à-dire wala seeka nangam sangam, loolu mën naa yàq say jëf sax te doo ko yëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàllaa ko wax defal, Yàllaa ko tere bàyyil, yonent bi ko wax defal, moo ko tere bàyyil. Waaye c'est que c'est-à-dire bu ci duggee rek say jëf mën naa yàqu te doo ko yëg, ndax da ngay ñàkk yar ci diggante ak sa yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag li yàq jëf, maanaam li yàq jëf dafa bari ci lislaam. Maanaam nga jëf ba àggal say jëf yàqu, nga dem ci Yàlla perte, amoo dara. Waaye nag damaa bëggoon tuddal la ci ñetti mbir yoo xam ni moo gën a bari lu ñu jànkonteeg moom ci suñu jamono ji, nu bàyyi ko bàyyi xel ñun ñëpp. Sëriñ bi bokk na ci li yàq jëf ba ca njëkk mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam bokkaale Yàlla day yàq mboolem jëfi jaam bi, léppam lay yàq. Maanaam aji nga màkk, woor nga, daan nga saraxe, doon nga julli qiyaamu layli, nga dema dem ba jëmmi jamono rek nga dugg ci bokkaale Yàlla di bokkaale Yàlla, say jëf lépp day yàqu. Ak loo baax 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 nag, ak loo yiwe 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 yiwe, ak loo foor foor foor, ak noo mën a toll nag. Yéen nit ñi àdduna bi ñan ñoo ci gën, ñan ñoo gën a baax ci nit ñi? Waxuma ku gën a baax rek, ñan ñoo gën a baax ci nit ñi? Ñan la? Yonent yi. Waaw góori Abbas, yonent yi ñoo gën ci ñi Yàlla bind. Déglu leen li Yàlla wax ci ñoom. Yàlla daf ni wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullum min as-saalihin. Nee na Yaxya, Zakariya, Isa, Ilyas, ñoom ñëpp ñu baax lañ. Ñoom ñëpp kullum min as-saalihin la Yàlla wax. Déglu de, ñoom ñëpp ñu baax lañ. Fekk nag laaya jëkk a jiitu ca kaw, Yàlla tudd na ca turu Yaqub ak Ishaq, tudd na ca Daawuda, tudd na ca Suleymaan, tudd na ca Ayuba, tudd na ca Yuusufa, tudd na ca Muusa, tudd na ca Haaruna. Ca laay bi ko jiitu de tudd na ca, waaw dégg nga ko. Léegi nag ba mu leen tuddee tuddaat ñi, mu ni leen kullun min as-saalihiin, ñoom ñëpp ñu baax lañ. Ñu continué laaya ji, mu ni wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamina. Nee na ñi ma lim sànq mooy Ismail, Yasa, Loot, ñi ma lim sànq. Nee na ñooñu ñëpp man Yàlla maa leen gënale, ñu bokk ci ñi gën ci àdduna. Ay waay sëñ, xanaa lii ak mbaax la di, ñi baax nañ de. Yàlla yemu ca ñoom de, mu ni leen wa min abaihim, ma continué laaya ji, mu ni wa min abaihim wa durriyatihim wa ixwanihim wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim. Mu ni ba seeni baay ñi ma nee na Yàlla nee na ñi ma lim seeni baay, seeni maam, seeni mbokk, seeni doom, ñoom ñépp man Yàlla maa leen tànn, jubal leen, baaxal leen ba ñu tegu ca yoon wa gën a baax muy siraatal mustaqim. Man Yàlla maa leen tànn. Ah waaye Yàlla baax na di, waaye ñii baax nañ ñoom it de. Gis nga ni leen Yàlla limee de, ak ni mu leen tànnee, ni mu leen baaxalee. Moo tax Yàlla mu ne nag, ma ko dina laaj, Yàlla mu ne dalika huda llahi yahdi bihi man yashaa min ibadina. Nee na loolu yi day mooy njubug Yàlla gi nga xam ne Yàlla mooy xool ka ko neex mu baaxal ko, mooy xool ka ko neex ci ay jaamam mu baaxal la, jubal la ba nga jub xocc. Ñii baax nañ de, waaye lan la ci borom bi teg sëñ bi, loolu ma topp ci laay ji, walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun. Mu ni waaye nag li ñuy baax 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 baax, li ñu jub xocc ak li ma leen di bëgg lool, suñu bokkaale woon dara, mboolem lañ jëfoon lépp yàqu. Allahu akbar.
Nee na ko lu ndaw buñ ko bokkaale woon ñi ma limal sànq te ñoo gën ci àdduna, bu ñu bokkaale woon Yàlla yàq lépp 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 ñu perte. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Léegi nag ñu ne ah, Yàlla lim na ñële ba àggal te limul Muhammad, xanaa Muhammad moom bu bokkaale woon tamit dara. Yàlla ne ko walaqad uxiya, déglul, Yàlla mu ne ko walaqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin bal illaha faabud wa kun min ashakirin. Nee na ko Yàlla yeble na ci yow Muhammad ak ñi la fi jiitu woon muy yonent yi ma lim sànq. Lan laa yeble ci yow? Nee naa lu ndaw lu toll fépp suuf boo ko bokkaale woon yow Muhammad, Yàlla may wax ak moom de, moo tax mu wax Muhammad. Yàlla ni ko yow de soo fekkoon bokkaale nga dara dara lu mu ndaw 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 ndaw, maa ngi waat ci Yàlla ne la nga jëf lépp dana yàqu. La yax bata nag lagi moo tax Yàlla mu ni wallahi li nga def lépp dana yàqu. Wala takkoon na mu ni ko wallahi it da nga perte àdduna ak alaxira, da ngay perte yow Muhammad. Yàllaay wax ak moom de. Mu ne ko kon nag li fi nekk, bal li fi nekk faabudillaha, Allaha moo jiitu faabudoo ko dikk, waaye ci tafsir bi faabudillaha na nga jaamu Yàlla, wa kum mina shakirina, te nga nekk ñi wéetal Yàlla di sant Yàlla sa borom ci li mu la defal muy njub gi. Kon ndeke Muhammad, Yàlla mooy wax de, kon nekk yonent Yàlla Muhammad su bokkaale woon ak lu mu ndaw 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 day perte àdduna ak alaxira. Ay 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 waay jile, waaw ñun nag, kon ñun nag Ousmane, kon suñu bokkaalee dara lu mu ndaw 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 day yàqu. Kon mooy bu njëkk bi nga xam ne day yàq jëf, te mboolem jëf la yàq. Ñaareel bi ma bëggoon a fàttalante ak yéen mooy arriyaa u ngistal. Ngistal day yàq jëf, waaye nag ngistal du yàq jëf yépp, waaye nag jëf ji ngay jëf di ko ngistali, jëf jooji day yàqu. Maanaam yaa ngi julli di ngistal bëgg nit ñi gis la, julli googee day yàqu. Yaa ngi woor di ngistal bëgg ñu gis la, woor googee day yàqu. Yaa ngi xiyaamu layli, yaa ngi jàng Alxuraan, yaa ngi saraxe, loolee ngay def bëgg ñu gis ko, bëgg ñu gis la, xam ne yow ku baax nga, loola day yàqu ci jooju jamono. Yàlla moo ko waxal boppam ci xadiisul qudsi, Abu Hurayrata ci lañ ko jëlee, Muslim soloo ko. Yàlla mu ni ana aghna shurakaai an shirk, man amila amalan ashraka fihi maaya gayri taraktuhu wa shirkahu. Nee na man Yàlla maa gën a woomal ñëpp, ma nammuma dara. Aghna shurakaai an shirk mooy nammuma dara, nammuma xaalis, nammuma ku ma wéttali, nammuma ku ma àndal, nammuma ku wéet ak man, nanguma ku bokk ak man, nanguma dara. Man am naa lépp, am naa lépp. Yàlla nag mu ne kon day képp koo xam ne yaa ngi jëf benn jëf di wut kenn koo ma ci booleel ngay àndaleeg man ca jëf ja, ma bàyyi la, bàyyiwaale jëf ja lépp nga dem sa yoon, man sama yoon nekkatu ca. Waaw Moodu, xanaa kuy defal Yàlla ba Yàlla bàyyi la ak jëf ja, xanaa perte nga. Kon jëf joojee nang du nangu, dégg nga ko. Kuy jëf ba Yàlla bàyyi la ak jëf ne la sama yoon nekkatu ci, perte nga. Kon ngistal Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni woon ci ba xadis mu ni inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku al asgar. Qaalu wa ma shirku al asgar ya rasul allah? Qaala riyaau. Nee na li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw bi. Saxaaba yi ne ko yow yonentam Yàlla bi, lan mooy bokkaale bu ndaw bi? Mu ni leen mooy ngistal. Ngistal mooy bokkaale bu ndaw bi. Kon bokkaale bu mag day yàq mboolem jëf, waaye bokkaale bu ndaw bi nag day yàq jëf ji nga nekk di ko jëf ca moment booba. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñetteel bi ma leen bëggoon a fàttaliwaat encore mooy at-ta'alli ala Allah, mooy fekk décision bu Yàlla war a jël nga bëgg koo jëlal. Maanaam Yàlla war a jël décision nga bëgg kaa jëlal décision bi. Maanaam ci hadis bi yonent bi mu ngi jàngale mu ni benn waaye dafa waxoon ne wallahi laa yaxfiru llaha li fulaan. Nee na maa ngi waat ci Yàlla ne waa ji bon na mbon boo xam ne Yàlla du ko baal. Maanaam ki war a baale ak ki wërta baale kan la? Yàlla moo war a baale.
Waa ji nag mu ni maa ngi waat ci Yàlla ne kii Yàlla du ko baal, ku bon a ngi ne xëy na mooy kat Yàlla la, mooy na Yàlla lu baree baree bari, mu ne kii wallahi Yàlla du ko baal. Yàlla nag daal ni man za alladi yataalla alayya an la agfira li fulaan laqad gafartu li fulanin wa ahbattu amalaka. Mu ne waaw, ana kan mooy jël sama place di jël sama décision naan du ma baal diw? Kan moo koy def? Man sax baal naa diw moomee nga naan du ma ko baal, baal naa ko, te yow say jëf yàq naa ko ndax dangaa bëgg a jël sama place. Allahu akbar. Kon lu nit ki bon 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 bon, bul waat mukk mbaa nga ni mukk doo dem àjjana, sawara nga jëm. Yow daal waaraateel, waxal lu baax, defal lu baax, jubbantil, jéem a la baaxal. Ku baax baax na, ku baaxul moo xam, waaye nag doo dem àjjana, bu ko wax. Sawara nga jëm, bu ko wax. Yàlla du la baal, bu ko wax. Dégg nga wax bi? Kon Yàlla ñu Yàlla baal, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Ñett yi li yàq jëf nag bari na, waaye ñett yi dong laa la ci indil parce que moo gën a bari li ñuy jëf jànkonteeg moom ci jamono. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci lu nu mel. Waaw kay, suñ jëf Yàlla na ko Yàlla nangu te dencal ñu ko ci barab bu wóor. Léegi nag su ko defee Yàlla mu ni inna alladina, naka ña nga xam ne yaxudduuna, dañuy sajj, maanaam dañuy suufeel, dañuy wàccee aswaatahum seeni kaddu inda rasulillahi, ci yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ñi nga xam ne dañuy wàccee seen kaddu ci kanamu yonent bi, bu nekk ak yonent bi dañuy wax ndànk, du ñu wax kaddu gu kawe, ndànk la ñuy wax, sàmmonteeg yar seen diggante ak yonent bi. Yàlla mu ne ñooñu, ulaika, ñooñu day, alladina mooy ña nga xam ne imtaxana allahu, Yàlla nattu na qulubahum seen xol li taqwa, ci ragal Yàlla. Maanaam ñooñu day Yàlla jël seen xol nattu ko ci ragal Yàlla ba ñu réussir ca ci ragal Yàlla. Yàlla dafa na leen examen ci ragal Yàlla ba ñu am ca ndam, ragal nañ Yàlla. Loolu mooy ñi nga xam ne dañu wàccee seen kàddu ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñooñu Yàlla validé na seenug ragal Yàlla, validé na seenug mbaax, validé na seenug yar. Mooy kon imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Léegi comme Yàlla validé na seen ragal Yàlla, lu ñu am Yàlla mu ñu lahum ñeel na leen magfiratun ak njëggal ci seeni bàkkaar yeneen yu ñuy def, Yàlla dana leen ca baal. Wa ajrun, am nañu pay azimun gu màgg lool ci yar bi ñu am ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am nañu njëggal ci seeni bàkkaar yi ñuy def, waaye am nañu pay ci yar gi ñu wan yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak teggin ga. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ne inna alladina, ña nga xam ne yunaaduunaka, dañu lay woo yow Muhammad. Yàlla mooy wax ak moom, moo tax ma ni Muhammad. Yunaaduunaka, dañu lay woo yow Muhammad, min warai lxujuraati, ca gannaaw néeg ya. Aktharuhum, la ëpp ca ñoom, laa yaqiluuna, amuñu xel. Dafa am benn waay bu ñu wax al Aqra Ibnu Xaabis, sànq tudd naa ko, mooy ki Omar waxoon nañ ko jiital. Aqra Ibnu Xaabis mi nga dëkkoon ca village ba, ca àll ba. Xam nga nit ku dëkk ci village bi ak ki dëkk ci ville bi duñu yem, maanaam kaw kaw bi ak taax ville bi duñu yem. Waxuma nag duñu yem ci wàllum xel wala ci wàllum nanditaas wala yu mel noonu, waxuma foofu, mais duñu yem ci jëflante bi, parce que boo ñëwee ci village bi, comme ñun ci àll bi lañ dëkk, waaleykum salaam wa rahmatullah, comme ñun ci àll bi lañ dëkk, da ngay gis ni tey mën na maa dem kër Père Diaw, toog ba añ jot, sama waa kër sax duñ ma laaj, xam nañu maa ngi kër Baye Diaw, fa lay añee, mën naa faa toog reeree fa, defee fa lépp. Léegoo-léeg sax ñu yekk añ taxaw ci sàkkar yi ni diw kaay añ, añ bi pare na. Waa kër ga yëpp buuboo ñëw ci kër gi añ, ñee buñ paree taxaw ci sàkkar yi ni añ bi pare na, ñëpp buuboo dem fee. Xam nga loolu moo am ci àll bi, loolu la ñu tàmm, loolu la ñu xam. Waaye nag bokkut ak ville bi parce que xamuñu loolu. Moo tax ma ne la kaw kaw gi ak ville bi du benn, foofu laay waxee. Aqra Ibnu Xaabis nag bu daan ñëw ci Madina di seet si yonent bi, day ñëw rek bu accès rek ni ana Muhammad, na génn, na génn, na génn. Maanaam bu duggee ci dëkk bi rek, ana Muhammad, ana yonent bi, ana moom, parce que tàmm na ko ca àll ba. Yàlla nag boo ko wan ne ko loolu nag amul fii. Mu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, Ñii taxaw ci gannaaw sàkket yi ak ci gannaaw néegi di la sàllalu, di la yuuxu, di la woo, ñu ëpp ci ñoom amuñu xel. Amuñu xel gi mooy lan? Maanaam nekkul ay dof lañ de, mais amuñu xel, c'est-à-dire maanaam xamuñu ni dañoo war a am yar ci yow, te xamuñu ni yow ak ñoom bokku leen. Yow Yàlla moo la tànn ngay ngën ji mbindéef, nga soxla dallu léegoo lekk. Nit ñi seen bopp dañ lay soxla saay su nekk. Kon boo amee temps war a dallu, nit ki taxaw ci mbedd ma naan Muhammad génnal génnal, amul xel. Kon foofu la Yàlla di bëgg a waxee, dégg nga wax bi? Moo tax nag Yàlla mu ni walaw annahum, ay su fekkoon ni ñoom sabaru, muñu nañ, muñ nañ, xatta taxruja, ba keroog ngay génn, ilayhim, jëm ci ñoom. Bu fekkoon dañoo muñ ba nga génn ci ñoom, ah kon de la kaana dana nekk xayran aw yiw lahum ñeel leen. Kon de dana nekk aw yiw ci ñoom. Xam nga aw yiw ci ñoom, maanaam boo ñëwee ci yonent bi di ko seet fekkoo ko fi, imma mi ngi dallu, imma mi ngi wax ak ay soxnaam. Léegi boo ñëwee dugg ci dëkk bi rek ne ko génnal génnal génnal, yaa ngi koy yàqal dalloom, yaa ngi koy yàqal waxtaan ak ay soxnaam. Moo tax Yàlla mu ne bu ngeen toogoon xaar ko ba mu pare kay, dana moo gën ci yéen, gën ci moom. Waaye nag jàngat bu rëy ngi nii. Léegoo-léeg nga dem ci kër sëriñ si, lenn ci ay sëriñ laa wax, ñu ne la sëñ bi daa fatu, day dallu, xaar ko. Mën nga koo xaar ba guddi doo gis sëñ bi. Loolu nag bokkut ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi boo koy xaar, fu Bilaal ne allahu akbar, yonent bi génn. Maanaam bis bi dana ci génn juróomi yoon ñëw jàkka ja, ak léegoo-léeg jataay yi mu amal saxaaba yi. Bokkut ak nag sëñ bi nga xam ne moom bu fatoo kenn du ko gisati ba suba wala ba guddi. Yonent bi lu mu foto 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 foto, bu ñu ne allahu akbar, hayya ala salaa, mu génn. Est-ce que dégg nga li ma wax? Dégg nga ko? Kon yonent bi boo ko doon seet nga ñëw midi wala 11 heures, demal jàkka ja toog xaar. Bu tisbaar di jot muy agsi, ñëw nga 3 heures wala 4 heures, ñu ne la daa fatu, demal jàkka ja xaar. Buy tàkkusaan nga koy gis, c'est 6 heures wala nangam sangam, demal jàkka ja xaar rek, léegi mu ñëw. Kooku moom fu waxtu noddee mu génn dem jàkka ja, kon da nga ko gis. Moo tax Yàlla mu ne xaar leen ko ba mu génn, yàggul yàggul de. Bokkut ak kii fatu nga xam ne moom bu fatoo 11 heures subaati. Dégg nga ko sëñ saw mu ngoog. Nan lañu Yàlla dimbali ba ñu bokk ci ñi nga xam ne képp ku ñu soxla dem jàkka ja fekk ñu fa. Waaye léegi am na ñoo xam ne boo leen doon seet dem jàkka ja doo leen gis mukk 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 mukk. Waaye am na koo xam ne boo koy seet demal jàkka ja rek xaar ko, buy tisbaar lu jot muy ñëw, bu feebarul tisbaar buy jot muy ñëw ba tàkkusaan. Lan la ci Yàlla teg? Yàlla mu ne wallahu Yàlla gafuurun jéggalaa kon la, rahimun yërëmaa kon la. Ñaare foo ko seetloo, fu Yàlla waxee jëf ji ñaaw na rek, dana ca teg Yàlla ku mën a jéggale la, ku mën a yërëme la. Lu tax? Daa bëgg ñi ko doon def mën a jéggalu Yàlla te xam ne Yàlla ku mën a baale la. Kon Aqra moomee daan ko def, bu déggee laaya ji dana ne ah man de def naa erreur. Waaye bu àggalee laaya ji Yàlla ne ko man ku mën a baale laa, ku mën a jéggale laa, kon dana daw jéggalu ji Yàlla pour Yàlla baal ko. Moo tax fu Yàlla waxee lu mel noonu rek dana ne ku mën a jéggale laa. Ñu dem ci benn laaya ci Maryam, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayya, lu ci topp illa man taaba. Nee na bu mbooloo mi demee di julli ca jàkka ja nga lànk bañ a dem julli ji, Yàlla mu ñu danaa la tàbbal jahannama, waaye nag ku jéggalu, ku tuub, ku baalu ma baal ko. Dégg ngeen ko de? Yaa ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla allahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu gafurun rahim. Walladina laa yad'una maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluna annafsa allati harrama allahu illa bilhaqi wala yaznuun wa man yafal dhalika yalqa athama yudaaf lahu aladabu yawma alqiyamati wa yaxlud fihi muhana illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Moo tax Yàlla fu mu waxee musiba rek dana ci teg man ku mën a baale laa de, baalu leen ma baal leen. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Kon ñu yem fii ci laayab juróomeel ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi Wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.